رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، إن ولي الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. Bokki julli ji, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi balu xaq ñëpp tey baal ñëpp àq, te ñaan suñu Borom boolu ñu jéggal. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci suñ émission Laabirante ci seen site bii di Alimul Xabir TV, di sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi déglu suñ kàddu rek nga abonné ci site bii, ndax kat lépp njariñ la, lépp aw yiw la. Li tax ñu ubbi ko mooy gën a taxawu diine, gën a xam suñ diine, gën a taxawu daara. Di ñaan pas-pas boobu nga xam ne moom lañ am ba tax ñu suñ xel daj lii, ñu fas ñu ubbi lii nii, créer site bi nii. Yàlla na ko suñ Borom jàppandal te may ñu ci kawe suñ njort. Tey nag ñu fas yéene fàttalante ci suñ émission Laabirante bi, nit ki lan moo ko war balaa jaamu Yàlla, nan la war a def ba xam suñ Boroom njëkk mu koy jaamu. Ndax kat suñ Boroom dafa wax ci hadisul qudsi ne: "Fa'rifuni qabla an ta'buduni." Bala ngeen maa jaamu, na ngeen dem xam lu na ngeen nan ngeen may jaamoo ba xam ko ba noppi, doog a ñëw doog maa jaamu. Bala ngaa julli, na nga dem xam ba xam lu julli, nan lañ koy defe, nan lañ koy defe, lan mooy yàqu julli, boo ko yàqee bu yàqu sa, bu sa julli na doon yàqu, noo koy defare noonu, lan mooy, nan la ñuy woore, lan mooy yi nga xam ne boo ko defee ci koor da ngay fay, lan mooy yi nga xam ne maam du yàqu koor, lan mooy yi nga xam ne day yàqu koor. Yooyu yëpp maam bala ngay dem di jaamu suñ Borom, da nga ko war a xam ba noppi. Fa'rifuni qabla an ta'buduni. Loolu nag kañ lay am? Kañ ngay jaamu Yàlla? Mooy ginnaaw bi nga ko wéetalee ba noppi, nga wax ne uwaxiduhu zaatan wa sifaatin, maa ngi wéetal suñ Boroom ci jëmmam ak ci melam, maa ngi koy wéetal ci jëmmam ak ci meloom ak ci ay jëfam. Lépp lu am rek Yàllaa ko jëf, lépp lu am Yàllaa ko dogal. Nga wéetal ko ci loolu ba noppi, xam ko, am pas-pas boo xam ne pas-pas bu wér la, muy aqidatul islamiya. Nga am pas-pas boobu noonu ba noppi, dooga jug teg ci li nga xam ne moom mooy maanaam nan la ñuy jaamoo, xam nan la ñuy jaamoo suñ Boroom. Boo fa jógee dooga xam nan lañ koy sellal. Te ñett yooyu mooy al iman ak al islam ak al ihsan. Moo taxoon Sëñ Tuubaa waxoon ne: "Yaa ma'shara shubbaani, in xiftum xajal, fa qaddimu taalluman ala amal." Yéen waa xambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcc, na ngeen jiital xamlu ci jëfe. Bala ngeen a jëf, na ngeen xam li ngeen di jëf ba noppi, doo koo jëf. Bu dee ragal ngeen gàcc, ndax kat gàcce mënta weesu nga dem ba nekk magum jëm, am kër, di jiite sa njaboot, sa julli yàqu, mënoo koo defar. Bu ko defee njaboot gi ne: "Ah, suñ bàyyi kat nangam ak nangam." Léegi nag bu fekkee ragal ngeen gàcce, na ngeen jiital xam. Booy xam lan ngay njëkk a xam? Mu ne: "Fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa miryam." Na ngeen jiital aqaid yi nga xam ne maanaam pas-pas yi nga xam ne moom mooy pas-pasu sunna, maanaam daal pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Bu ne ahlu sunnati wal jamaa, Mooy ñi nga xam ne ñoo yor pas-pas ba yonent ba yoroon ak saxaaba ya. Waaw, pas-pas boobu nga xam ne moom pas-pas bu sell la, amul benn jiixi jaaxa, nga jiital xam pas-pas bu mel noonu ba noppi xam ko te jëfe ko, boo noppee doog a jaamu suñu borom. Pas-pas boo mën a yor bu bokkut ak pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, te mooy pas-pas bi nga xam ne moom la yonent bi yoroon ak saxaaba ya ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaar ba ci ñun ñii, pas-pas boo mën a yor bu dul booba, boo jaamoo Yàlla na la wóor ne maanaam jaamu Yàlla du wér. Ndax kat yonent bi dafa waxoon ne diine ji kat am na 73 kuréel ak ñett yu ci maam yu ci juddoo, yoo xam ne benn rek moo ci wér, muy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Waaw, ahlu sunnati wal jamaa nag bu leen jaakaar ne mooy mbokk yi rek comme ni ñu koy waxee, ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Déedéet, képp koo xam ne teg nga ci yoon, teg nga ci siraatal mustaqim, di jëfe la nga xam ne moom la yonent bi, maanaam moom la fi yonent bi bàyyi woon, ci moom la yonent bi nekkoon, saxaaba yi nekk ca, mag ñu baax ñi nekk ca, xamal ne yaa ngi ci ahlu sunnati wal jamaa. Waaw, ahlu sunnati wal jamaa ginnaaw ba yonent bi jàlle ak saxaaba yi, suñ mag ñee ko jiite, ndax ñoom lépp lu ñu doon way di ko wax day dëppoog xaqaida sunniya, day dëppoog pas-pasi ahlu sunnati wal jamaa, te mooy la yonent bi nekkoon. Ginnaaw boo wéetalee suñu borom ba noppi, kon xam nga ne kon am nga koo war a jaam, te kooku mooy Yàlla. Ndax suñu borom moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu. Léegi nag boo koy jaamu am na ay règles yuñ teg na nii ngay jaar ak nii. Kooku mooy li lay jàngal lool nag mooy fiq, mooy julli boo defee nii du day yàqu, boo defee nii nii nga koy defare. Li lay jàngal loolu mooy fiq. Fiq moo lay jàngal wàllum mooy islaam daal, kooku mooy fiq. Islam bu ñu koy waxee mooy wommatu, dégg nga de, teg sa bakkan bi ci lislaam, wommatu, jébbalu. Kooku mooy al islam, mooy jébbalu, mooy nangoo wéye liñ la digal. Kookoy islam, mooy fiq, mooy ngay wéyee liñ la digal te di ko defe nañ la ko digale. Boo ca noppee na léegi maam nga fexe ba li ngay jaamu, jaamu Yàlla gi ngay jaamu, bu kenn tax nga koy def ku dul Yàlla. Na ngay jaamu Yàlla li wajhi, na ngay julli ngir jëmmi Yàlla, tey woor ngir jëmmi Yàlla, waaye bul woor ngir gis naa diw ak diw di woor, wala di julli ngir gis naa diw ak diw di julli rek moo tax may julli. Déedéet, boo koy def da nga koy yéene sellal ne lii may julli kat, jaamu Yàlla gii may def Yàlla rek rek moo tax ma koy def, waaye keneen taxul ma koy def. Waaw, kon suñ tomb tey xam naa ci ñett yooyu lañ koy tënk, muy tawxiid, fiq ak tasawuf. Taarif yi rek lañ joxe noonu nag, waaye dugguñ ci xóotal bu baax a baax. Bu ci nekk buñ ci duggoon danañ ci dugg sax laay bëgg wax mu gën a xóot. Danañ ñëw ci tawxiid, nan la ñuy wéetal suñu borom ci 20 meloom yi nga xam ne moo war ci moom ak yi jomb ci moom, malaaka yi, téere yi, noonu ba mu jeex. Bu ko defee ñu dugg ci fiq, dégg nga de, ñëw ci li nga xam ne doog a ñëw ci li nga xam ne moom mooy maam tasawuf. Comme que arkaanu islam moom bu xamsa la, ndax yonent dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin, muy shahadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kon tey wa iqaami salaa wa itaay zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila. Kon tey mën nañoo wax ne li nga xam ne moom lañ jël liñ ubbee mooy shahadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqaami salaa. Kon waneen yoon buñ dikkaatee danañ ci gën a duggaat, gën a duggaat ci tawxiid bi, duggaat ci fiq bi bu baax a baax ak ci tasawuf. Waaw, kon loolu mooy tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene, moom lañ fas yéene woon a fàttalante ak yéen. Comme niñ ko waxee rek, nit ki bu xasee ba nekk mu kalaf, li ko njëkk a war mooy mu wéral ak ngëmam. Bu wéralee ak ngëmam ba noppi, mu xam li nga xam ne maam mooy wéral ay fardu ayneem.
Bu xamee li wéral ay fardu ayni ba noppi, mooy fexe nam koy sellale. Kooku mooy iman, islam, ihsaan. Moo tax boo demee téere yi, li ñu lay njëkk a jàngal mooy tawxiid. Tawxiid gu leer nañ, gu set wicc la suñ mag ñi jàngale. Kon tawxiid boobu ñu lay njëkk a jàngal ba noppi, buñ noppee tegal la ci, comme que maam jàngal na ne wéetal nga suñ borom, xam nga ko bu baax a baax, léegi kon war nga ko jàmm. Indil la fiq, boo koy jaamu nii ngay def ak naa, nii lañ koy jaamu, lii mooy yàq, lii moo koy defar. Buñ noppee nag dem ak yow ci tasawuf, comme que xam nga ko léegi, yaa ngi koy jaamu, fexeel mu sell, lii ngay def naf jëm Yàlla rek rek tax, bu kenn tax. Kon buñ dellusiwaatee suñ beneen jotaay, danañ ci gën a xóotal bu baax a baax a baax. Di leen wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقول في دعائي رضيت بالله ربا.